Baabul mafooli li mooy buntub mafool ma al mutlaqi ma di muñ boyal. Soo seetee yi ñu waxaat ay mafool moom dañ leen a tënk ci dara, ne al mafool benn bi ñu tënk ko ci bihi, benn bi maaxoo, benn bi laxoo mbaa min ajlihi. Moom benn bi al mafoolu fii yëpp am na, waaye moom dañ koo tënkul ci dara, moo tax ñu koy wax al mutlaq. Lu ñu boyal mooy luñ ñàkk a yeew. Wa huwa moom al masdaru mooy masdar ma, al fadlatu may ndesiit, al muakkidu may aji feddli li xaamilihi ñeel aji jëfam, awil mubayyinu wala muy aji leeral li nawxihi ñeel aw xeetam. Xeetam mooy façon maanaam, aw xadadihi wala ab limam. Nee na al mafool mutlaqu ci cosaan masdar lay doon. Masdar mooy baat boo xam ne day wax rek ab xew-xew te du waxaali waxtoom xewee. Ndesit lay doon mooy yi tax jumlaa mat du ca bokk, day mottali rek wax ja. Njariñam nag mooy benn day feddli aji jëf ja, maanaam mooy ka ko jiitu tey fexal mbaalu ko nuru moom lay gën a dëgëral. Su boobaa day bokk ak moom pireeg maanaam mbaa mu bokk ak moom maanaam te yokku ci dara. Loolu mooy bu ko dee feddli, daañu ko misaal léegi. Wala muy leeral façon ba, maanaam xam nga xeetu jëfin dafa bari, ni ki jàpp xeeti jàppin bari na, dóor xeet dóorin bari na, dox xeet doxin bari na. Léegi nag mën naa ñëw di leeral xeetu nañ jëfi jooja. Ba tey mën naa ñëw di leeral lim ba, ndax xam nga jëf ma ne su ko jëf benn yoon mbaa ñaar mbaa ñett mbaa ñeent, léegi mu ñëw nag di leeral lim boobu. Fal mu akkidu aji fedd li li xaamilihi ñeel aji jëfam, naxu xawli taala wa kallama waqante naag allahu Yàlla Muusa Muusa takliman ak waqante. Xam nga boo seetloo takliman ak waqante dafa gën a dëgëral kallama ji ko jiitu woon rek, waaye yokku ci moom dara. Su ko defee nag kon takliman jooju mafoolu mutlax la. Ko defee nasabi fata kallama mu fi'il maadin la, allahu nekk faa'ilam, Muusa nekk mafoolum bii. Ak wa darabtu dóor naa darban ak dóor. Gis nga darban moo daraba ñoo bokk am prix, ñoo bokk sax far ab yax, te da ko doolee dëgëral rek waaye yokkul dara ci dóor gi nga waxoon. Wala mu bayyinu aji leeral li nawxi xaamilihi ñeel xeetu xaamilam, naxu xawli taala fa axadnaahum te nu jàpp leen axda xasiisin kim jàppuk aji tedd, muqtadirin kuy aji wéy kàttan wala kuy aji sar kàttan, maanaam koo xam ne dara tawu ko. Xam nga bu ne woon rek fa axasnaahum te nu jàpp leen axdan ak jàpp, kon day fedd li ne yee nga weesu, waaye dafa wax xeetu jàppin wa, dañ leen jàpp jàppinu koo xam ne dara tawu ko, lépp la man. Waaw, loolu kon wax na xeetu jàppin wa. Ax sa boobu ful mutlax la, nasabu fata laaf xasiisin muqtadirin nekk naat ci xasiisin. Bu ko defee fa axas naa yow mën naa ixraab moom axasa fi'il maad la, mi naa ko ci sukkoon naa bi di faa'ilam, comme xum ji di ma foolu mbii, maanaam xum ji di ma foolu mbii. Ak fa xawlu ko ak sa wax darab dóor naa saydan sayd darbal Amir kem dóor buur ba. Xam nga boo ne woon darabtu saydan darban rek moom di daal di nekk kuy fet li xaamil, waaye da nga dóor naa ko kem ni buur bi dóoree, kon nga leeral xeetu jëfin wa. Wala mu bayyinu aji leeral jëli xadadi xaamilihi ñeel limu xaamilam, naxu xawli taala fa dukkataate fëggeef leen dakkatan ak fëgge waahidatan guy genn. Xam nga fu ne bu ne woon fa dukkataa dakkan dong bañ cee boole taagi, kon day fet li kon, waaye day def ni mastar bu fekkee daawul am taa, boo ci defee taa googu da ciy wane benn yoon, maanaam li ñuy wax faalatan da nga ko jàng ci laamiyatul af'aal, bu tëggee ci mastar mu fexal faalatan te dawu ko doon da ciy wane benn. Xam ne dakkatan googu genn fëgge rek la ciy wane, waahidatan nekk naat ci dakkatan. Dukka moom fi'il maadi moom yi mafool la, taa ji mooy naayibam mu rafaay di damir. Xawlu ko ak sa wax darab dóor naa saydan sayd darba tey ni ñaari dóor, kooku it xam nga dangaa wàññi ne ñaari wóor nga ko dóor. Darba tey ni jooju mafool mutlax la, lum nasabe nga ne yaa ngi lu tax ne day tas ne lisim. Wa huwa moom xismaani ñaari xaaj la, lafziyun ko jug baat wa maanawiyun ak ko jug maanaa. Fa in waafaqa ndem dëpponte naag lafza fi'lihi baatu fi'lam fa huwa kon moom lafziyun ko jug baat la kama taqaddama nag mu jiitoo woon. Wa in waafaqa ndem dëpponte naag maanaa fi'lihi maanaam fi'lam fa huwa kon moom maanawiyun ko jug maanaa la. Nee na su fekkee ne baat bi nekk maf'ul mutlaq mi mastar mi dëppoo naag fi'l ba ko jiitu, léeg-léeg mu nekk fi'l moom la ko jiitu, léeg-léeg mu nekk lu ko nuru. Su fekkee dëppoo naag moom nag ci yax ni yee nga weesu, kon dañuy wooye lafziyun. Su fekkee dañoo dëppoo ci maanaa waaye dëppoo wuñ ci baat nag ñu wooye ko maanawiyu. Naxu jalastu toog naa xuxoodan ak toog, ak waxumtu taxaw naa wuqoofan ak taxaw. Xam nga jalasa juloosan la bokkal ab yax, xaama taxaw na itam xiyaaman la bokkal. Léegi nag kon xuxoodan moom jalasa bokk nañ maanaa waaye bokkuñu yax, kon maanawi la. Wuqoofan ba tey noonu waqafa la bokkal. Xum ci jim bokkal ci benn jumla bi moom bokkuñu yax, ba tey kon dañ koy wooye masdar maanawi.
Lu ci ëpp nag buñ dee ihraab bu ñu ko ràññeel noonu daanaka dañu doyloo rek ne maf'ul mutlaq daal di jàll, nas ihraab ko daal jàll. Wal masdaru masdar ismul xadasi moo turi xew-xew ba as-saadiri bay aji bàyyikoo minal faahili ci aji jëf ja. Masdar moom nee na mooy baat bi nga xam day wane ab xew-xew kese te doo ci xamaale waxtuwam xewe. Niki boo nee darban ak dóor mbaa dakkan ak fëgg wala xattalan ak rey yu mel noonu da nga ci xamee rek xew-xew bi waaye doo ci xamaale waxtuwam xewe. Te boo ne woon daraba dóor na da nga ci déggib dóor ak waxtuwam dóore muy wu jàll. Boo ne woon yadribu muy mudaari itam dana waxul dóor ba noppi waxaale waxtuwam yi xew muy benn muy teew mu teew mbaa jublu si. Masdar nag moom doo ca xamaale jamono ja xew-xew rek nga ci xamee. Wa taqribuhu ak jegeñalam ay yuqaala mooy bu dee fi wax ne huwa moom allasi mooy la nga xam ne yajiyu dana dikk taalisan mbir muy aji ñetteel fii tasrifil fi'li ci soppi fi'l. Maanaam buñ dee tasrif fi'l dañoo aadawoo dañuy indi fi'l ba muy maadi dellu ko andiwaat muy mudaarihu ñetteele nag masdar mi. Loolu nag boo demee téere yi ñuy xoole baat yi nga xam ne moo xaw a jafe ci prix, moo xam dañ koy wooye mun jiit wala dañ koy wooye xaamuus yu demee noonu, noonu nañu aadawoo def. Dañuy indi ab baat ni ki daraba wane ne maadi noonu lay mel, teg ci yadri bu wane ne mudaarif mi yadri bu lay doon, koy ñetteel nag darban, wala ñu ne xatala yaqtulu xatalan, wala ñu ne hadaa yahdi hidayatan wala hadiyan, moom daal lu ci ëpp moom lay ñetteel bi ndee tasrif fi'l. Loolu ak xam le rek la ci ngir mu yomb xam ci yow rek moo tax mu ne wa taqribuhu ak jegeña la mooy ñoo ñu ne daal mooy li nga xam ne buñ dee tasrif fi'l mooy dikk doon ñetteel ba. Waxadu tun sabu amaana bu dee fi nasab asiyaaw ay yëf xalal maf'ul ci def ko muy maf'ul al mutlaq mu di muñ boyal, wa in lam takun ak doonte nekkuñu ki dafa def masdaran, am na ñu def masadira di ay masdar, lu ñu def rek baax na. Wa dalika loolee ala sabili niyaabati ci yoon wutu rek xanil masdari walis masdar. Xam nga li aada moom nee na mooy baat bay nekk maf'ul mutlaq day nekk masdar, ndax xam nga masdar moom loolu ñu wax ne mooy baat bi wane xew-xew te waxaaliwul jamono ja. Masdar mën naa nekk mubtada, mën naa nekk faahil, mën naa nekk naayib, mën naa nekk leneen. Soo ko nasabee nii rek lay nekk maf'ul mutlaq, boo ko nasabee jumla rek lay doon maf'ul mutlaq, waaye nii ñu foo fekk masdar maf'ul mutlaq lay doon. Li ci ëpp nag moom moo koy doon boo ko ci jubloo. Mu ne dee sa fekk ay yëf yoo xam ne doonuñu masdar sax du tee ñu ihraabe leen maf'ul mutlaq, su boobaa dañoo wutu masdar rek. Naxwu kullin mel ne kullu wa baxdin ak baxdu mudaafayni yu duñ laafal lil masdar jëm ci masdar. Mel ne kullu ak baxdu kenn du ci masdar, waaye daañu leen ihraabe ci jumla fekk dañ leen laafal masdar, buñ leen laafalee masdar ihraabe leen maf'ul mutlaq. Naxwu falaa tamiloo bu leen jeng kullal mayli gépp jeng. Bu ne woon falaa tamiloo maylan, maylan boobu moom masdar la ci tamiloo ñoo bokk yax kon, waaye dafa indi kulla. Léegi nag kulla ci nga ihraab maf'ul mutlaq mu nasabe fata ba noppi nag mu laaf al mayli, loolu des na koy def. Ak bu ne woon ma nga ne sax wala taqaw wala doonte pelamtu woon na xale naa ci nun baxdal aqaawili lenni wax, maanaam bu nu duuraloon yenni wax yoo xam waxuñu ko nun Yàlla. Nga xam ne soo seetloo baxda boobu moom du masdar, waaye aqaawil bi mu laaf jamxu la, waaye boo ko toppee ba ci cosaan mu doon masdar, ndax aqaawil daa bàyyi ko ci aqwaal, aqwaal joojee bàyyi ko ci xawlu, xawlu joojee nag xam nga masdarum xaala wax na xawlan ak wax la. Loolu moo tax aqaawil moom jamxu yi jamxu la fi ñu toll, ndax aqwaal moo doon jamxu bu njëkk bi ñu ko jamxuwaat aqaawil. Wakal xadadi ak niki ab lim, ab lim des na ko i'raab mafool mutlax, naxu fajlidoohum na ngeen leen dóor tamaanina 80 jaldatan ci yar, fa tamaanina tamaanina maf'ulun mutlaqun, maf'ulun mutlaq la. Dañuy teqale ko ne maf'ul la mutlaqun mu di wuñ boyal. Wa jaldatan jaldatan tamyiisun tamyiis la. Nee na lee boo ko i'raab ijlidoo doonee fi lu amar waaw gi nekk faa'ilam fekk ñu ngi ko binaa ci asaf nu moom ijlidoo xum ji day nekk maf'ulun bihi. Tamaanina nga i'raab ko maf'ul mutlaq te gis nga ab lim dong la, su ko defee mën a sabe yaa ndax li ñu ko yëgal jam muzakkar, ko defee jaldatan nekk tamyiis ci tamaanina, fekk na jaldatan jooju nag fekk nee na woon fajlidoohum jaldan wala jaldatan, su boobaa kon loolu mooy moo nekk masdar mi. Wa ka asmaa'il alaati ak niki lisimi jumtukaay yi, jumtukaay bañ jëfe jëf ja daañu koy ihraabe maf'ul mutlaq lu bari. Naxu darabtuhu dóor naa ko sawtan aw yar, aw xasan wala aw yat, aw miqraatan wala bolde. Cosaan moo doon darabtuhu dóor naa ko darban ak dóor bi sawtin ci aw yar, aw bi xasan wala ci aw yat, aw bi miqraatin wala ci bolde. Mu dagg nag léegi masdar ma far jël jumtukaay ji nga xam ne moom lañ jëfe jëf ji, ni ki yar bi ñu dóore mbaa yat bi mbaa bolde bi, far ko ihraab maf'ul mutlaq. Baabul maf'ul yi mooy buntu kañ jëf jëf ji fii ci biiram kañ jëf.